Ah.
Kenn waxul loolu.
Yow nan la gisee Mourone TV?
Man maa ngi ci Mourone TV.
Ah, noo ko gisee?
Dara du ma romb. Moom kay tarkalla.
Fa tabaarakallah.
Lépp si jàmm, waaw. Waaw, wane nañ ne waa Touba la ñu tam.
Ndeysaan.
Ñu ngi liggéey liggéeyinu waa Touba. Di defeen doxin waa Touba. Kon nag ca kaw ca kanam rek waa Mourone TV.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Waaw, lépp ak sëñ bi rek.
Waaw, lépp ak sëñ bi.
Waaw, jëfal sëñ bi rek. Te Yàlla tax rek, waaw.
Waaw, tarkalla, tarkalla. Waaw, ki mooy kilifa gi, mooy kilifa jotaay bi, waaw. Mooy sëñ Moussa.
Naa ko nii rek la màggal gi def. Màggal gi tubaab fakakàlla nii la mën a mel, ndax sa ci sëñ Mor Diouf Jetti rek a fi daje. Sëñ Mor Diouf Jetti moo fekkoon sëñ Touba xumaag, mu boole saayir sa ak baatin ba jox ko. Ba mu ca jógee, sunu maama ca jëkk a jébbalu, jox ko fasu naaru góor muy Demba Soxna Sàmm.
Di maami Iba Samb mi tubaar fakalla, sëti Mor Diouf Diatty rek a ne ci bis. Kon moo waral màggal gi nii lay mel. Sëñ Seexum sëñ Soxna Khady Gueye moo woote bis bi, di bàyyi sëñ Modou Diouf ak Tafa ak Soxna Aada ñoom. Tubaar fakalla, bu wootee sowu jant ñëpp ay ñëw. Sowu jant lii leen gëm, ak taalibe leen gëm, bëgg diine, bëgg lislaam, bëgg alxuraan, moom la seen maam xam. Kon moom la ñuy sargale bis. Tubaar fakalla, loolu laa ci doon.
Waaye dëkk bii bu fi tàntalee Cheikh Ahmad Bamba, tàntal fi Serigne Mor Diouf Diatty, war na. Diggante Serigne Mor Diouf Diatty, boo nee Serigne Mor Diouf Diatty, sam xel dem ci Diatty Mbay. Maam yaa nga Diatty. Cheikh Ahmad Bamba borom Touba, ay maam nga Diatty. Serigne Abdou Khadir, ay maam nga Diatty. Serigne Dame Abdourahmane Lo, ay maam nga Diatty. Serigne mu dem Njaareem, ay maam nga Diatty. Serigne Moustapha Lo, ay maam nga Diatty. Maodo mii di borom Tiwaawan sax, ay maam nga Diatty. Boo nee Banu Bakrin Sadiq Mbay mi jëkk a gëm Rasulullah mooy Diatty. Meññ Abdul Aziz, Ismaila, Yuusufa, ba ci Suleymaan mi meññi Abubakrin Xuraysin, mu jur Ibrahima Xuraysin, mu jël alal Misra, muy bañ deneel ngaal gu mbay mi sanc Diatty, muy alal Misra. Am fa bañ deneel Daam Fatim Ali, am fa ma lambaan Yaasin Jeng, am fa ma lambaan Kumba Samb mi jur juróom benn doom yi, muy Omar Malick, Birane Malick, Bakka Malick, Moussa Malick, Yoro Malick.
Bismillah.
Binta Sanke ak Daaru Sanke bokk ndey ak baay.
Waxal.
Ñu jël Binta Sanke jox ko maam Birane Mbay ca mbayam cas dee, mu am ca maam Ndonga Mbay mi maami Sëriñ Jiili Mbay ak Sëriñ Saam. Ñu jël Daaru Sanke jox ko Sëriñ Dann Ñang, mu am ca Ndumbe Ñang. Ñu jël Ndumbe Ñang jox ko Ahmadou Soxna Bousso, mu am ca Astawaalo mi jur maam Jaara mi jur Xaadim borom jaami. Kon bu jàtt naawee rek Sëriñ Bamba def nii. Sëriñ Abdou Khadir Mbacke ilimaani ilimaan yi, keroog ba Sëriñ Abdou Lahad Mbacke borom belel ñibbee àjjana, mbooloo ma bàyyi ko Kajoor, jaar sa dëkku maam Daaru Salaam, jaar sa dëkku maam Daaru Juuf, ñëw fekk Sëriñ Abdou Khadir ilimaani ilimaan yi. Ba ne jàpp Sëriñ Abdou Khadir loxo, dañuy gees nee na Abdoulaye Khady, ana Abdoulaye Khady. Kon Sëriñ Seex, ñu duppee la Sëriñ Seex Awa Balla, nga bokk ak moom la nga bokk ak moom. Sëriñ Seex Awa Balla maam Thierno, Sëriñ Mourou Awa Balla maam Thierno, Faati Awa Balla maam Thierno. Waaye Thierno Ibrahima Faati, mbokk ndeyam soxna Faati Bintu, mbokk ndeyam soxna Ami Mbakke, mbokk ndeyam Sëriñ Daam Faati, muy ñett ñi la maam Thierno Ibrahima Faati bokkal ndey ak baay. Loolaa la boole ndaam, moo ca boole maam Thierno mi, moo ca boole mboolem kuy sëtu Sëriñ Mor Diouf Diatty. Ndax Sëriñ Daam Isoloo ca ndaam moo jur Umarum Ndaam, jur Muxtaarum Ndaam. Umarum Ndaam moo jur Tafsir Matar Bintuloo ca ñoom rek, mu jur soxna Aminata Lo. Ñu jël Aminata Lo jox ko Cheikh Mat Bamba, maam ca Moustapha Aminata Lo, Baara Aminata Lo mi daan bind ci jaww ji. Muxtaarum Ndaam moo jur maam Demba Bintuloo. Ñu jël maam Sena Bagay jox ko maam Demba Bintuloo, maam ci ñetti doom: Mbërguloo Sena Bagay, Njaayloo Sena Bagay, Njugaloo Sena Bagay. Loolaa la boole ndaam. Njugaloo Sena Bagay moo jur Mataaru Njuga. Mataaru Njuga moo jur Masamba Soxna Lo. Masamba Soxna Lo moo jur Medoune Awa Jama. Medoune Awa Jama jur Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, Mariama Sekk ko jur. Mariama Sekk, Anta Bulel Mbay, Anta Bulel Mbay, Masamba Laay Mbay, Masamba Laay Mbay, Moussa Mbay, Moussa Mbay, Malick Mbay. Ana kuy Malick Mbay? Bal dineel ngaal borom jat. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ñu jël soxna Ami Mbàkke mi bokk ak maam Thierno Ibrahima Faty ndey ak baay, jox ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, mu am ca soxna Aminta Lo, faye ko maamam. Ñu jël Aminta Lo moom jox ko sëñ Muudu Moustapha Taab sëñ Bamba, Mu am ci soxna Marème mook Sëriñ Mbàkke Madina bàyyi Sëriñ Cheikh Bombali. Mbërgu loo sama bagay sa maam jur Balla Mbërgu, Balla Mbërgu jur Damburi Sàmbaloo, Damburi Sàmbaloo jur Saliloo, Saliloo jur Anta Salikan, Anta Salikan a jur Mamor mi jur Xaadim borom jaam yi, góor gi taawloo Moustapha, caatloo Murtada, bàyyi Sëriñ Salim Mbàkke borom jàppandal ak borom jur borom rom xëy ga borom got ak borom mbuur ak borom ndokaan. Ki waxal ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Cheikh Mat Bamba defante mag ña, xëy na yéen loo ma ko waaye ma barkeeloo ko. Cheikh Mat Bamba samaam lam def ci Sëriñ Mor Diouf Diatty bokk ak Sëriñ Mor Diouf Diatty. Sëriñ Mor Diouf Diatty sa maam fekki woon Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul ca Mbàkke Kajoor, waaye fu Sëriñ Bamba sa maam sanc, Sëriñ Mor Diouf Diatty sa maam fekk na ko fa. Kippaaru Sëriñ Bamba Seera Faal ci kippaaru Sëriñ Bamba, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye, ku dul Sëriñ Mor Diouf Diatty sa maam, kenn ku nekk bu Seera Faal nee gees ah doom rek la lay wooyee ba mu des Sëriñ Mor Diouf Diatty sa maam. Saa baay Mor rek. Kon Diouf Paate xel yi dal na. Di sant bu baax fa tabaarakallaahu njaboot gi toog ak njaboot gi di bëgg a siyaar si askanu saareen ak ñi sant Mbay ak ñi sant Cuun. Boo tuddee Sëriñ Mor Diouf Diatty rek tudd leen. Soxna Faatu Bintu moo meññ Sëriñ Mor Diouf Diatty. Soxna Xadi Cuun moo meññ Sëriñ Abdoulaye Xad. Sëriñ Abdoulaye Xad moo meññ jàmbaar ji toog Sëriñ Seex bu la neexee ndamu. Sa digganteeg Sëriñ Mor Diouf Diatty kenn rek fi dox. Mboolem ku Sëriñ Mor Diouf Diatty meññ man nga koo sukkal, man nga koo raamal, waaye boo xaman Sëriñ Mor Diouf Diatty wala mag ñi nettali la, boo nee jàkk Sëriñ Mor Diouf Diatty xel yëpp ci sa baay rek lay dem ngir nuroo waale ba, xel yëpp ci Sëriñ Thierno Fat Dieng rek lay dem ngir nuroo waale ba, xel yëpp ci Sëriñ Omar rek lay dem ngir nuroo waale ba. Ñett ñi rek ko xaman Sëriñ Mor Diouf Diatty. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu bàyyi soxna yi ñëw siyaar sëriñ bi. Dañuy wax ni saxaar bu jubeb gaar day klaxonné. Jàmbaar ju toll nii, tant bu toll nii, def bernde yu toll nii, fa tabaarakallaahu lépp mu jël ko ànd ko njabootu boppam. Sëriñ Moodu toog, Sëriñ Moodu Moustapha ak njabootu boppam ak ñi bàyyi koo saw jant, lépp mu war koo jël jébbalaat ko sunu borom, jaar ko Sëriñ Mor Diouf Diatty. Ñu pat yàlla yàlla guddal fan. Sëriñ bi nee na sant nañ bu baax. Nee na li tax ñu sant. Nee na ak cant. Nee na dafa jekk te yomb lool.
Dafa jekk ci yomb lool.
Nee na ak cant dafa jekk ci yomb lool, waaye nag da jafe lool.
Rakk ju sës ci yow.
Nee na rakk ju sës ci yow.
Te du la rëkk.
Nee na tayit du la rëkk. Waaye déglu leen loolu. Sëriñ bi nee na rakk ju sës ci yow rëkk te du la rëkk, nun koy tudde? Nee na bu nu sañan.
Fii la ñuy fanaan si.
Fii la ñuy fanaan si.
Waaye yoon wu sori.
Waaye yoon wu sori.
Day tagoo.
Day tagoo.
Ay gàllankoor yu sew.
Ak ay gàllankoor yu sew.
Waaye gàllankoor yëpp jàmm la.
Waaye gàllankoor yëpp jàmm la. Nee na Sëriñ Mor Diouf Diatty sa maam Sëriñ Modou.
Ak mbaaxam moom mii.
Nee na mbaaxuk Sëriñ Mor Diouf Diatty wàcc ci Sëriñ Seex mii.
Ak ci leen ci jàmm.
Nee na Sëriñ Seex sa bis bi ak sa mbaax ak li nga doon ci sa maam jël ko ci sa baay egg nañ ci jàmm. Nee na waxuma Sëriñ Seex.
Waaye doom yi toog.
Waaye sa njabootu bopp gi, Sëriñ Mudaw Balla, Sëriñ Modou Moustapha ak njaboot jàpp bu nu xisee toog.
Rawatina sëñ Modou.
Nee na rawat na Sëriñ Modou. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Mi nga xam ni Sëriñ Moustapha Saliou mi ma loon tudd léegi, waajuram mu tedd wi Fa tabaarakallaahu moo egsi ànd ak maam Sooru Fall di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, Ahmadou Fall Sayer Ndiaye war nañoo ànd. Fa tabaarakallaahu fekkoog jàmbaar bi nga xamante ni boo ko nee jàkk sam xel dem ca maamam. Waaye fa tabaarakallaahu Serigne Mouraw Balla, Serigne maam Thierno moo doon yëkkati ay kaddu njabootu boppam egsi, muy saafanteeg ñoom di siyaaranteeg ñoom. Nee na kon ñu eggale kaddu yi tënk ko rek ju fàtte. Nee na tënk bi mooy, nee na wax ji fa tabaarakallaahu jaratul muy gudd. Nee na boo yoree njaboot goo xam ne, nee na fa tabaarakallaahu loo xam-xam nanu ko, loo man man nañu lu ko raw. Kon boo sonnatee, sëriñ bi nee na yaa ko teg sa bopp. Sëriñ maam Thierno xalifa sëriñ moo Diouf Jat nee na kon wàcc na. Nee na borom yëf yi egsi nañu. Nee na borom yëf yi bu ngeen ñëwul woon ma rus. Nee na la waral loolu mooy, nee na sëriñ Seex Diouf, sëriñ Seex aw Balla mi.
Daa mat ba noppi matale.
Nee na Diouf Paate yow mat nga ba noppi matale.
Ki ma gën a jaaxal ci àdduna.
Nee na ki ko gën a jaaxal ci àdduna.
Mooy ki am doole.
Mooy ki am doole.
Am kattan.
Am kartan.
Am man-man.
Am man-man. Lépp Mu boole ko.
mu boole ko. Jënde ko taalibe.
Jënde ko ak taalibe.
Kenn xamul ko.
Nee na kenn kenn mënta jóg taxaw xam fooy jaar sëriñ Seex ngir taalibe. Nee na Diouf Paate ñu ngay sant bu baax.
Di ko wax ni ko bis bii.
Nee na dina wax ni bis bi. Nee na Diouf Paate yàlla na nga ko yàgg taxaw.
Sama xol nag sedd na.
Sëriñ bi nee na suñu xol sedd na.
Ñoom caat yi.
Nee na ñoom caat yi.
Bu ñu taxawee.
Bu ñu taxawee.
Ni askan yëpp nañu ànd nekk benn.
Ni askan wépp nañu taxaw nekk benn.
Tàmbalee ci sëñ Modou Diaty.
Tàmbalee ci sëriñ Mor Diouf Diatty.
Yem ci sëñ Modou Diaty.
Yem ci sëriñ Mor Diouf Diatty.
Bis bu mel ni moom mu taxawal ko.
Nee na bis bu mel nii sëriñ Seex nga taxawal ko ànd ak waa Touba ak sa mbokki bopp yëpp ngir sigil sëriñ Mor Diouf Diatty.
Lépp di benn bi.
Lépp di benn bis.
Kon li gone yi bëggan.
Nee na li gone yi bëggan.
Sëriñ bi taxawal la.
Waaye sëriñ bi taxawal nga ko.
Moo tax mu baax.
Nee na looloo tax nag mu baax.
Bu ko neexoon du ko taxawal.
Nee na bu la neexan doo ko taxawal.
Waaye kilifa gu woyof.
Waaye kilifa gu woyof.
Bu la ko Yàlla joxee.
Bu la ko Yàlla joxee.
Tama nga am, tama moom nga am.
Nee na fa tabaarakallaahu tama nga am.
Boor bu la neex tëggee.
Nee na boor bu la neex tëggeel.
Du la ne mukk ni ngay tëggee noonu.
Nee na du la wax mukk ni da ngay tëggee du noonu.
Day xam ne man nga ko.
Day xam ni man nga ko, sañ nga ko, Yeyoo nga ko, xam nga ko.
yeyoo nga ko. Kon sëñ Cheikh mooy ko.
Nee na sëriñ Cheikh Diouf.
Mooy jëmm jooju.
Nee na yaay jëmm jooju.
Sant sëñ Modou mi nga xam ne.
Nee di sant sëriñ Modou mi nga xam ne.
Téere bi mu njëkk a génn ci sëriñ Modou Diaty.
Nee na téere bi mu njëkk a génn ci sëriñ Modou Diouf Diatty borom sow jant maamam.
Bi mu ñëwee wax ma ko ma rafetlu ko.
Nee na bi mu ñëwee wax ma ko ma rafetlu ko.
Dama ko ni.
Dama ko ni.
Na nga bari ay këyit.
Na nga bari ay këyit.
Ndax archive yi day bari.
Nee na ndax archive day bari.
Li ko waral nag.
Li ko waral nag.
Këyit yi bari.
Këyit yu bari.
Fu ne da ngay bind.
Nee na fenn fu nekk nag di nga fay bind.
Bu ñu dajee.
Bu nu dajee.
Ba xalaat yëpp nekk benn.
Ba xalaat yëpp nekk benn.
Man ngaa denc
Man ngaa denc nag yi ci des.
Baa nga xotti.
Baa nga xotti ko.
Noonu la sëñ Modou def.
Nee na sëriñ mu daaw ball noonu nga def.
Tombeeg sëñ Abdou Samad.
Nee na tombeeg sëriñ Abdou Samad.
Ma toog.
Ma toog.
Sëñ Modou toog.
Sëriñ Modou toog.
Mu ne ma Ceerno.
Mu ne ma Ceerno.
Ma ne ko Mbakke.
Ma ne ko Mbakke.
Mu ne maa nga.
Mu ne maa nga ca.
Lu ci bari maa koy
Nee na lu ca baree bari maa koy def. Moom sëriñ Abdou Samad Mbakke.
Kon loolu may fekk am
Nee na kon loolu ma ne na ci am xel mu dal.
Bàyyiwul loolu.
Bàyyiwul loola.
Ba yàgg mu bettati ma.
Ba yàgg mu bettati ma.
Ni ma sët yi kat laa bëgg ñëpp rek.
Ni ma sët yépp laa bëgg rek.
Ñu ànd nekk benn.
Ñu ànd rek nekk benn.
Ñenn ñi ne jafe na.
Nee na ñii ni jafe na.
Ñii ni yomb.
Ñii ni yomb na.
Ma ne ko yomb na.
Ma ne ko yomb na.
Gone.
Gone.
Bu toogee ci mag.
Bu toogee ci mag.
Ñun mag ñi nu ñàkk fayda.
Ñun mag ñi ñu ñàkk fayda.
Ba gone gi nangam.
Ba gone gi nangam.
Dañ koy topp rek.
Dañ koy topp rek.
Kon sëñ Modou.
Nee na kon sëñ Modou.
Maa ngi sant Diouf ñëpp ci mag ñi laay wax.
Nee na maa ngi sant Diouf ñëpp ci mag ñi laay waxal.
Ñëpp ci mag
Mag ñi sant Diouf ñëpp.
Ñëpp ànd nañu.
Nee na ñëpp Diouf Pathé am nañoo ak yow.
Boole ko di la ñaanal.
Boole ko di la ñaanal.
Di la ñaanal sa waajur wi.
Ñaanal sa waajur wu tedd wi.
Mu yàgg.
Mu yàgg fi lool. Uuf la.
Ngeen ànd liggéey.
Ngeen ànd rek di liggéey.
Yàlla bu cat man ci yéen dara.
Nee na Yàlla bu cat man ci yéen dara.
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 Yàlla bu cat man ci yéen dara. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Foofu laa tëjee wax ji.
Nee na foofu laay tëje wax ji.
Ndax gone yi ñëw nañu.
Ndax gone yi ñëw nañu.
Te duñu ay gone.
Te duñu ay gone.
Ay mag lañu.
Ay mag lañu.
Ndax daanañu wax ne tuuti ju jóg.
Daanañu wax ni tuuti ji jóg.
Ak mag ak jóg ju dul dara.
Ak jóg ju dul dara.
Kon tuuti ju jóg moom.
Nee na kon tuuti jóg rek ko gën.
Moo man.
Moo man.
Mooy gone yi.
Mooy gone yi.
Nañ leen ñaanal.
Nañ leen ñaanal.
Ñu yàgg fi.
Ñu yàgg fi lool.
Ba pas-pas bi ñu am.
Ba pas-pas bi nu am.
Fu njuufeen yaman ci benn.
Nee na fu njuufeen yaman ci benn.
Ñu yóbbu ko ci lim boo xam ne.
Ñu yóbbu ko ci lim boo xam ne.
Kenn mënu koo lim.
Kenn mënu koo lim. Ndax bari waay.
Di sant sëñ Modou mi.
Nee di sant Serigne Modou mi.
Ak sëñ Moustapha.
Ak Serigne Moustapha Saliou baayam.
Sëñ Ablaye mi.
Nee na ak Serigne Abdoulaye mi.
Ak ñoom àndal ñëpp.
Ak ñu mu àndal ñëpp.
Di ko fekk di sant sëñ Sawru Fall mi.
Nee na nag di sant ki nga xam ne nag fa tabaarakallaahu maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mi ma tuddoon léegi digganteem ak Serigne Modou Diouf Diack.
Waaye nag mën wax ni.
Maam Sow Mën nañoo wax ni.
Dañoo delloo bàtt bi
Dañoo delloo mbatt la ca ndaal.
Li ma sëñ Assane wax barki démb.
Nee na li ko sëñ Assane wax barki démb.
Ne ma sëñ maam Cheikh Ibra Fall.
Ni ma maam Cheikh Ibra Fall.
Ak sa waajur la woon.
Ak sa waajur la woon.
Di sa maam.
Di sa maam.
Man.
Man.
Ak yow.
Ak yow.
Ñun ñaar.
Tabaarakallaahu ñu ànd rek.
Kon nag sëriñ bi.
Nee na kon sëriñ bi.
Maag moom rek la.
Maa ngi moom rek la.
Ku bëgg nu dem.
Ku bëgg ñu dem.
Ku bañ ñu dem.
Ku bañ ñu dem.
Ku bëgg ñëw nu dem.
Ku bëgg ñëwoon ñu dem. Ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Dem nañu rek.
Dem nañu rek.
Ñëw leen nu dem.
Ñëw leen ñu dem.
Jërëjëf sëñ bi Fall.
Jërëjëf sëriñ bi Fall.
Sant nañ la bu baax.
Sant nañ la bu baax.
Ndax liy sant bi.
Nee na liy cant bi.
Man de li ëpp ci li may sant doomu aadama.
Nee na lu ëpp ci li may cant doomu aadama.
Mooy yar ak teggin.
Mooy yar rek ak teggin.
Yar ak teggin rek.
Yar ak teggin rek.
Waaye lépp lu mu doon.
Waaye lépp lu mu doon.
Rëy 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 rëy.
Lu mu rëy rëy rëy.
Man na laa booleeg loolu duma la.
Man nañ koo booleeg loolu duma ko.
Waaye yar ak teggin.
Waaye yar ak teggin.
Gisaguma kenn ku ñu.
Gisaguma kenn ku ñu duma.
Yar ak teggin a tax ñu.
Ñu ne yar ak teggin tax ñu duma.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall.
Ñu ngi leen sant.
Ñoo ngi leen di sant.
Kontaan nañu lool.
Sëriñ bi nee na bég nañu lool.
Li ñu war a wax lépp.
Li nu war a wax lépp.
Mënuñu koo wax.
Mënuñu koo wax.
Ndax ñu ñuy waxal ñëw.
Ndax ñu ñuy waxal nag ñëw nañu. Jërëjëf Diouf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, taalibe yi, ñooy nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Yéen waa Marodi TV dëkk fii ci Guédé, ñëwoon fii di jël si bis bi. Ñoo ngi leen ziar bu baax, kenn ku ne ci turam ak santam, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, di sant suñu yaakaar Seexuna Ahmadul Xadim, di sant bu baax ci teewaay bi teew fii ci bisu waajuru sëñ Cheikh Diouf bi di maami ñoom sëñ Modou ak sëñ Moustapha. Ñu woote ko fii ci seen kër waajur, muy lu am solo, muy bis boo xam ni bisum ñaan la. Te ku ne xam na ni ñaan moom li muy jariñ ka dem, loolu lay jariñ ki fi ne. Kon ñoom bu leen Yàlla dimbalee seen maam jóge fi, ànd ak seen waajur di ko fàttali ko, di ko defal ñaan, loolu tawfeex la. Ñuy ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala lépp lu fi jàng ci alxuraan ak xasida, suñu Borom jotale leen, jotale ca mbooleem ñiñ fa fekk ak ñeneen fay fekk. Ñun nag dañoo bokk ci mbir mi, xañ na ñàkk xam moo waral loolu, waaye li leen ci war ñoom, ñun ñi moo ñu ci war, ndax suñu waajur ak seen waajur ak seen maam benn la ci ko xam. Loolu moo ñu fi indi. Bis bi duñ ci ay gan, duñ cee bokk, dañoo war a na ñëw laxasaayu ànd ak ñoom liggéey bi, waaye ñoom dañu caa wutu. Loolu kon sant la. Ñuy ñaan suñ Borom ñu yàgg ko woote, ñu yàgg cee wuy si, ca luñ ci def sëriñ bi nangu ko, ca àdduna bañ cee am wàll ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim. Ñu yàgg ko woote, ñu yàgg leen wuy si fépp foo xam ne nit jóge na fa ngir jëm ñi ñëw ànd ak ñoom ñaan gi, yal na la suñ Borom jotal ca xéewal yooya. Ndax ñaan moom day jariñ ki fi jóge, waaye day jariñ it ki nga xam ne moo koy ñaanal, ndax ni nga koy ñaanale moom it noonu la lay ñaanale nga yàgg koo ñaanal. Kon loolu muy lu am solo. Jërë ngeen jëf.
السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di baax baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tawfiq.
Xaw a yokk.
Ñaan suñu Borom mi lim diggee ci ak ñaan mu defal leen ko ci bis bi. Li ngeen laaj nag, yéen waa Modou TV, laaj bu am solo la, ndax barab bu fi ñëw ku nekk fekk si ay mbir yu baax, laaj na nga xam ne cosaanul ñooña, laaj yi nga xam ne ñoom fan lañ teg seen tànk, ndax xam gi mooy waral boo ëllëgee nga xam fa ngay teg seen tànk. Ñi nga xamante ni ñoo koy topp it, ñoo koy seetaan it, suba ñu xam ni lan moo ko waral. Ki ñuy ñaanal nag sama maam la ci man, waaye ñu ngi tudd Sëriñ Abdoulaye Khady Diouf, di doomi Sëriñ Modou Diouf Jetti. Sëriñ Modou Diouf Jetti nag mu ngi cosaanoo fi ñuy wax Kofi Diouf. Mooy juróom ma nga dëkkoon dëkk ñuy wax Jetti, foofu la cosaanoo. Bi mu déggee Sëriñ Tuubaa nag la bàyyi ko Kofi, ñëw Jetti, jóge fa ñëw fekk Sëriñ Tuubaa, tërbiye ko mu Sëriñ Modou Diouf Jetti mii jur Sëriñ Abdoulaye Khady mii defal bis bi, tërbiye ko 9 at ba Sëriñ Tuubaa wàcc fa. Mu dellu nag saw jant, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal mu sañ fay dëkk yu bari. Kookee nag moo jur Sëriñ Abdoulaye Khady mii ñu defal bis bi tey jii. Nga xam ne kon kooku doomi Seexu Sëriñ Tuubaa la. Mu doonoon Sëriñ Abdoulaye Khady nag, mu doonoon koo xamante ne ku jàmbaare woon, ku bëggoon lislaam, ku waajuram yaroon, jàngal ko, tërbiye ko, jaarale ko fi doomu soxna yëpp di jaar, muy jàng alxuraan, jàng xam-xam, tërbiye ko, mu dellusiwaat nag fee ci daaru, ci sawu jant Daaru Juuf, nekk fa di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mi ngi gënoon a nekk nag ci dëkk bu ñuy wax Daaru Mbëri. Foofee fa la nekkoon ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fa nag, fii bàyyi ko fa dem barsàq. Kooku nag mooy Sëriñ Abdoulaye Khady Diouf. Moom lañ defal bis bi, mooy waajur Sëriñ Cheikh Diouf mi nga xamante moo fi nekk tey jii. Sëriñ Cheikh moom it di ko jàmbaare, koo xamante ni fi ay maamam jaaroon, jaar nañ ko fa, ndax jàngal nañ ko alxuraan, yar nañ ko, tërbiyee nañ ko, jox jaar na ci loxo yi Sëriñ Mouraw Balla, mu ko jaaraat ci loxo yi Sëriñ Moussa Xafsa, door a ñëw nag, door a wàcc nag, fas yéene continuer ay liggéeyam, jaamu Yàlla ak liggéeyam. Te loolu la nekk moom, nekk moom seen waajur Sëriñ Cheikh, ba suñu Borom jox ko njaboot gi di Sëriñ Modou mi, Sëriñ Moussa ak seen rakk. Moom it ñoom ñu jàngal leen, yar leen, tarbiye leen, jaare leen ci yoonu mag ña ba ñu egg si fii. Kon loolee nag moo tax ñoom seen cosaan ku ko xool ku nekk xam ne maa naka jekk ci lislaam lañ nekkoon, naka jekk ci diine lañ nekkoon, waaye naka jekk ci yoonu mag lañ nekkoon. Kon su fekkente nag am ngeen leen lu ngeen ci yokk, ñu gën ko leeral. Maanaam yan jamono la ànd ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Modou Diouf Jetti, loolu nga wax, loolu nga laaj. Sëriñ Modou Diouf Jetti ca ñuy jëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa, ca ni ko Sëriñ Moussa Abdourahmane Lo di waxe, nee na ca ñetteelu kuur ba la bokk, wala sax ci ñaareelu kuur ba la bokk. Ndax Sëriñ Modou Diouf Jetti bi muy ànd ak Sëriñ Tuubaa booba Sëriñ Tuubaa demagul ci géej gi. Boobee Sëriñ Tuubaa demagul ci géej gi, ca Mbàkke Kajoor ja la woon. Fa la ànd ak Sëriñ Tuubaa ba mu ñëw Mbàkke Bawol, ba Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi, Sëriñ Modou Diouf Jetti boobu maa nga Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor gee ca Jolof. Booba fa la Sëriñ Modou Diouf Jetti nekk. Fa la ko bàyyi ak Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu ak Maam Cerno. Ni leen moom ba muy dénk Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu, Maam Cerno, nee naa leen bàyyi naa leen seen baay Cerno, dénk naa leen seen baay Cerno, bàyyi leen fa dem jaar Jeewal, continuer Ndar, continuer Louga, continuer Ndar, dem ci géej gi, boobu Sëriñ Modou Diouf Jetti ma nga ci daara ja. Waaw, kon xam nga kon loolu moom lu yàgg-yàgg ca ñi njëkk, ca mag ñi, ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa ca la bokk.
الحمد لله على الأسرار ساعة ناجيت قبل بلا إدبار في السر والعلن نعم الباري، وليت ربي بلا إدبار في السر والعلن نعم الباري، وليت ربي بلا إدبار في السر والعلن نعم الباري. حسبنا الله ونعم الوكيل. قل يا حفيظ كل من علقا بي لوجهك وكل أملقا. سخلي يا باسط خيرا صافيا من كدر وجل قصيد صافيا.
بارك يا اللهم في الحروف وكل اجعل مولد المعروف. نفعتني فانفع به الإخوانا والأقوتي واكفني العدوانا. أحد أبي أفضل التوحيد بحرمة المصطفى الوحيد. الله ربي وله الكتاب وساق لي مواهب الأحباب. لطيف بالتفر بمن لي مالا بالخير والتسق لنا ذام لنا. لطيف بي لطفت من خير كدر فاصرفني الذي غلاني وقدر. أبي سما والمعنان والبصر بحرمة المختار أفضل البصر. ودود عبلي ود في السماء والأرض والسرور سماء.
مد لي الإسمة من كل كدر آسمني من الشقاء والخير.
سلم قلبي ولساني والجسد، عاصمني من الأناء والآفات. سيدي ربي مجيب خدري من إهنة من الأذى والكداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Moom mii di sëñ Mor Diouf Diatty, yonent bi lañ ko tudde sallallahu alayhi wa sallam, di turam mu tedd woowu di Muhammad, nga ne mooy ismu zaatihi. Daanañ ko wax it sëñ Daaru Moor. Xam nga sëñ Daaru buñ ko dee wax, wala ñu ne sëñ nangam, sëñ buñ ne sëriñ ba noppi teg ci ab dëkk, maanaam sëriñ booba sanc gam sanc dëkk ba moo tax ñu di ko wax loolu. Da ngay dégg ñu ne sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke mooy sëriñ bi sanc Mbàkke, sëñ Daaru mooy sëñ bi sanc Daaru, sëñ Touba mooy sëñ bi sanc Touba. Loolu mooy signification bi. Mu feeñ jamono ci diggante ñaari waajur yu tedd di Soxna Binta Cuun ak sëñ Maysa Soose Diouf. Bi mu ganee jamono yi di muy environnement bi mu ganee jamono di sowu jant ci Kajoor, jamono boobu di environnement bu doy waar, ndax lu jiitu sëriñ bi di ñëw bay yeesal diine ni mu ko yeesale, def réew mi ni mu ko def, wala nga def Afrique ni mu ko def, wala def àdduna ni mu ko def. Dégg nga sëñ Moussa Ka di leeral lu jiitu loolu ne jamono meloon, di wax ne l'islam bi ñooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel na lambaay. Kon boobu sowu jant doy na waar ci dund gi ñu doon dund ak ceddo ci yu mënee suta leeral. Waaye moom suñu borom defal ko tawfiq ba feeñal ko ci biir askan woo xam ne askan wu yàgg a gore, yàgg a baax, yàgg a dund seenu ñàkk, yàgg a nangoo jaamu Yàlla liggéey, ci la ko suñu borom feeñal muy askan mooy famille bi mu bokk. Moom mii di sëñ Mor Diouf Diatty, yonent bi lañ ko tudde sallallahu alayhi wa sallam, di turam mu tedd woowu di Muhammad, nga ne mooy ismu zaatihi. Daanañ ko wax it sëñ Daaru Moor. Xam nga sëñ Daaru buñ ko dee wax, wala ñu ne sëñ nangam, sëñ buñ ne sëriñ ba noppi teg ci ab dëkk, maanaam sëriñ booba sanc gam sanc dëkk ba moo tax ñu di ko wax loolu. Da ngay dégg ñu ne sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke mooy sëriñ bi sanc Mbàkke, sëñ Daaru mooy sëñ bi sanc Daaru, sëñ Touba mooy sëñ bi sanc Touba. Loolu mooy signification bi. Mu feeñ jamono ci diggante ñaari waajur yu tedd di Soxna Binta Cuun ak sëñ Maysa Soose Diouf. Bi mu ganee jamono yi di muy environnement bi mu ganee jamono di sowu jant ci Kajoor, jamono boobu di environnement bu doy waar, ndax lu jiitu sëriñ bi di ñëw bay yeesal diine ni mu ko yeesale, def réew mi ni mu ko def, wala nga def Afrique ni mu ko def, wala def àdduna ni mu ko def. Dégg nga sëñ Moussa Ka di leeral lu jiitu loolu ne jamono meloon, di wax ne l'islam bi ñooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel na lambaay. Kon boobu sowu jant doy na waar ci dund gi ñu doon dund ak ceddo ci yu mënee suta leeral. Waaye moom suñu borom defal ko tawfiq ba feeñal ko ci biir askan woo xam ne askan wu yàgg a gore, yàgg a baax, yàgg a dund seenu ñàkk, yàgg a nangoo jaamu Yàlla liggéey, ci la ko suñu borom feeñal muy askan mooy famille bi mu bokk, diggante bu way juróom bu góor bu jigéen ba ci maamam. Te xam ngeen ne baaxu askan dafa am solo, dafa bokk ci li yaakaarlu ci Feeñ nit bu feeñee te bokk bu baax, lu baax rek la ñu séntu ci moom. Waaye nit bu feeñee bokk fu safaan yi, lu bon rek la ñu séntu moom. Donte nag safaan ba mën naa am, nit mën naa bokk bu baax wëlbatiku mel neneen, nit mën naa bokk fu bon ba noonu wëlbatiku baax. Lo moom ngay dégg war a fi naan guy guy dana jur ab xatax. Waaye li ëpp moom, ku feeñee fu baax, li ñëw li wolof daan ku juddoo ci tàgg bu naawut jaaxale bokkam. Loolu moo tax Sayyidatuna Maryama alayha salaam, bi ko bàyyam joxee ca jàkka ja, mu féete fa di jaamu Yàlla, di saytu jàkka ja, di liggéey, nga xam ne loolu da ko nazaroon lu jiit muy gën a jamono, ne fa amut borom kër. Ba bis rek mu ñëw ci ndeyam ak baayam indaale doom, muy doom ji amut baay. Waaye nag kan moo xam ndax doom ji nu mu dikkee? Ñoom xamuñ ci dara, dafa agsi rek indaale doom, mu jaaxal leen. Luñ ko tontu: yaa uxta Haaruna, maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baghiya. Yow mbokkum Haaruna, yow de sa ndey bonut, sa baay bonut, kon boo bonee bay njaaloo indi liñ doom ji amut baay, loolu danañu jaaxal. Gis nga, sa ndey bonut, sa baay bonut, moo tax ñu ne kon yow boo bonee danañu jaaxal. Loolu laa la wax ne la bu nit bu aw askan bu baaxee, doom ju baax rek lañ ciy séentu. Waaye aw askan it buñ melee neneen ba tey, safaan ba lañ ciy séentu. Moo tax yonent Yàlla Noox alayhi salaam, ba mu demee ba mu woo aw nitam lu mat 1000 at yu manqué 50, ñu bañ, ñu néew gëm ko, ñu bari weddi ko. Ba mu demee bay ñaan suñu Borom ne ko alagal ma ñii, xam nga lu mu ko wax? Dane ko: rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Ndax lan? Innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Suñ Borom bul desal kenn ci kaw suuf, ñëpp faat leen, ñoom yéefar yi, ndax boo leen fi bàyyee, sa jaam ñi jot a jub danañ leen yàq, te ñoom ci seen bopp it ay kàccoor ak yéefar képp la ñuy jur. Ñoom ci seen ay kàccoor ak yéefar la ñuy jur. Lu tax mu ne ko ay kàccoor ak yéefar la ñuy jur? Mooy ñoom dañoo kàccoor yi yéefar yi. Moo tax mu ne ko luñ jurati ay kàccoor ak yéefar lay doon. Kon loolu tegtal la ci baaxu askan. Moom sëñ Mor mii nag, suñu Borom tawfeexale ko, suñu Borom feeñal ko ci askan wu tedd noonu. Te lu bokk na ci lay firndeel loolu mooy sowu jant ni mu doy woon waar, te ba mu feeñee rek way juróom dafa tànn tur wi gën, tuddee ko mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: xayrul asmaa'i maa ubbida aw xummida. Mooy tur wi gën ci tur yi, mooy tur wi tegtale cant wala tur wi tegtale njaam. Mu gane jamono ci dëkk boobu di Jetti Mbay. Loolu sax moo tax ñu daan ko wax sëñ Mor Diop Jetti. Jetti jooju la ko ci indi atum 1857. Nga xam ne kon moom ak sëriñ bu mag bi Seexul Xadim, sëñ bu mag bi mage na ko 5 at ci zahir, sëñ mage na ko 5 at jàpp wala 4 ci zahir. Bi mu tollee ci war a jàng alxuraan, ay way juróom defal ko ni ñuy defal doomu soxna yi, mooy yóbbu ko ci fi ñuy jàngee alxuraan, mu jàng ba mokkal alxuraan, jàng xam-xam ba géeju ci. Wax nañ ne mi ngi ko jàngee, mi ngi ko doon jàng ci dëkk bu ñuy wax Wajja. Barab boobu it wax nañ ne fi la njëkk a gisanteeg sëñ Tuubaa. Barab bu Wajja boobu fa la njëkk a gisanteeg sëñ Tuubaa. Waaye ba mu ko gisee rek xam ne kii am na lu Yàlla def ci moom, mu teel koo bëgg, teel koo sopp, daal di am pas-pasu ñëw ànd ak moom liggéeyal Yàlla. Ci la daal dellu nag gert gi mu cosaanoo, tàggu way juróom bu góor ak bu jigéen, ñu jox ko ndigal ne ko mën ngaa dem. Loolu ak mbaax lay tegtale ak ñàkk kiñaan. Mu del siwaat tàggu sëriñu daaraam bi ko doon jàngal alxuraan, moom itam mu jox ko ndigal ne ko mën ngaa dem. Loolu ba tey ñàkk kiñaan lay tegtale. Sëñ daaraam boobu sax wax nañ ne sëñ Mor Diouf da ko daan liggéeyal, dafa boole di ko jàngal, di jàng ci mu alxuraan ak di ko xidmaal ci toolam.
Ba sëriñ bi xolam sedd ci moom, mu gërëm ko, wax ko ne ko maa ngi ñaan foo jublu yàlla na la barke alxuraan topp. Foo jublu rek yàlla na barke alxuraan topp. Ci la daal dikk nag Mbàkke Kajoor ngir jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci bi yoonu murid door sos mi at mi yoonu murid sos rek 1883. Xam naa mooy doon ama assasine. Ama assasine mooy 1301 ci gàddaay gi. At moom la sëñ Mor Anta Sali wàcc liggéey, ci la sëriñ bi sos yoonu murid. Ci même at mi la sëriñ bi toxoo foofee dem Mbàkke Bawol. Waaye sëñ Mor Diouf bi jëpp rek sëñ bi mos a tàqali ko moom. Diggante bi sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor li muy néew néew, mu ànd fa ak moom. Bi sëñ bi toxoo dem Mbàkke Bawol, mu ànd ak moom dem Mbàkke Bawol ne ci liggéey bi. Bi sëñ bi jógee dem Daaru Salaam, mu ànd ak moom dem Daaru Salaam. Ba fa sëñ bi jógee sanc Touba, mu ànd ak moom ñëw Touba, ne ci liggéey bi di ko xitmal ba sëriñ bi gërëmal ko boppam ci atum 1891, muy at mi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Lamine Bara gane jamono, moom Cheikhul Khadim. Nga xam dañoo wax ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi moo ci feeñee Tuubaa ci li gën a siiw, donte am na ñeneen. At moom la sëriñ bi dajale ñu bari ci mag ñi ne leen gërëm li ngeen doon sàkk ci seen borom, gan gi ñëw indaale na ko ci sëñ Bara. Ci la leen gërëm yeewi leen. Sëñ Mor Diouf Diatty bi ci ñooñu la bokk, nga xam ne ci booba la ko sëriñ bi gërëmaale. Waaye wax ko lu yéeme nag, am na mbokk mu ko tudd léegi ne ko dénk naa la soowu jant la ko dale ca raay ba ba ci géej gi. Nga ne kon tund woowu wépp moom la ko sëriñ bi laaj boobu liggéey. Loolu chance la, waaye aw sas la. Moo tax bi mu dellusee Jetti, moo xam ne sëriñ bi sas na ko, mu def yitteem yépp ci li sëriñ bi def ci moom, mu def ko ci mbooloo bi mu àndal, waaye def ko ci mboolem tund yëpp. Tasaare am njàngaleem, yëkkati yitteem yépp jëme ko ci loolu, tàmbalee ko nag ci sos ay dëkk, di sanc ay dëkk, ndax loolu xam nañ ne maanaam asaas la ci yoonu murit, maanaam kenn bu dëgër la ci yoonu murit, mooy ku sëriñ bi defar ba gërëm la, da lay yebal ci barab, boole la ak mbooloo, ne la li ma def ci yow def ko ci mbooloo bi. Loolu mooy seexal. Seexal bi ñuy wax du loolu dara lu moom, mooy sëriñ bi da laa defar ba nga mel na mu bëggoon, mu yebal la ci barab ne la lii ma def ci yow def ko ci mbooloo mi. Bi mu ñëwee soowu jant kon dafa tàmbalee sos ay dëkk ngir bëgg gën a yaatal, gën a tasaare jàngaleen sëriñ bi. Njëkk naa sañ ci dëkk bu ñuy wax Tofi. Ginnaaw bi mu sañ ci fu ñuy wax Daaru Boy. Daaru Boy moom ay tool la ko defa sax yoo xam dafa daan bayee. Yàlla defal ko ci tawfeex ak barke lool. Mbay mi nangu, yëmut ci bay dugub nii rek ak gerte, waaye ba ci xeeti meññeet yi, mooy fruits yi ñuy jëfandikoo, yi ci bare bare da ko daan bay, mu defa meññee ba ci diw tiir. Bokk na ci ñi ko njëkk a wane ci wet googu, daan ci génne lu bari. Waaye mboolem lu fa masaan ñore nag, du ci jëfandikoo daal, lépp da koy jël yit ko Sëñ Tuubaa muy addiya, ni ko mag ñi baaxoo defe. Boole ko tàggat ay mag ak i ndaw, ay mag ak i ndaw yoo xam ne ñoom ñëpp day ànd ak ñoom ngir di yóbbu addiya yooyu. Loolu ci la seexale mbooloo mu bari. Xëy na du ngeen ci dugg ngir bañ guddal, bañ jël temps bu bari. Doonoon it ku am relation ginnaaw diggante ma Sëñ Tuubaa, mu doon ku am relation ak Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti mi nga xam ne ku xam tey njabootu Sëñ Mor Diouf Diatty xam leen Daaru Muxti, nga xam ne ñoom seen lépp Daaru Muxti la. Loolu it relation la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo doxale diggante Sëñ Mor ak Maam Thierno. Ñoom ñaar ñi ñu mën a sàmm kóllëre di sàmm loolu ba tey jii seenu njaboot, yaakaar naa lim nañ ko léegi ci délégation bi, ñoom ñëpp teew. Bi sëriñ bi dem ci géej gi, Maam Thierno la bàyyee yoon wi.
Bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko taalibe yi. Mu liggéey ci moom Maam Thierno liggéey bu rëy boo xam ne bi sëriñ bi ñibbisee da koo mujj wax ne yow de defe naa ne su fekkoon yow yaa dem ma des fi it, liggéey bi nii nga ko rafetal dama ko mën a noonu. Loolu mooy wan ko ne ko gërëm naa la gërëm lu wér, te lu ma la santoon rek def ko. Ñooñu sëñ bi dénkoon nag Maam Thierno, sëñ Mor Diouf def ci la bokkoon. Bi sëñ bi ñëwee nag dafa am ñoo xam ne da leen wooluwaat. Mën naa cee tudd ku mel ne sëñ Amsatu Jaxate, ci ñoom la bokkoon, waaye bi sëñ bi ñëwee da ko wooluwaat. Sëñ Mor Diouf nag toog di xaar ndigal sëriñ bi ba mujj mu ne man de ki ma dénkaane woon muy sëñ Tuubaa te dénkoon ma Maam Thierno laajaatuma, Maam Thierno mi ñu ma dénkoon it delloowu ma, kon man naa toog. Loolu mooy relation bi ko booleeg njabootu ak Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti. Mu bëggoon ko lool, fonk ko lool, lu bari ci ak njabootam mu tudde ko Maam Thierno ngir kóllëre bi dox seen diggante ak bëgg mu ko bëgg. Ni mu daan joxe sëñ Tuubaa addiya, noonu la daan joxe Maam Thierno addiya. Nga xam ne ay ndawam dañuy bàggante di yóbbu addiya ci Maam Thierno, yeneen ndaw di bàggante di yóbbu addiya ci sëñ Tuubaa. Loolu nangul liggéey. Kon nag yàlla na ko Yàlla fayal, yàggal fi ak njabootam bi fi des, ñu jiitu yi suñu borom doon ñoom yëg yërmande ak leer ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi dégg lu baax, bëgg nañoo xam ne gën a yaatu, bëggoon nañ mu gën a nosu, waaye xataayu jataay bi ak kilifa yi toogaay bi yàgg bi, loolu moo tax sëñ ko noonu. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal na ci, def ñu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, santaat Serigne Touba bu wér. Mu mel ni kàddu gi mënul gudd, ndax li matoon a wax ñëpp wax nañ ko. Kon daanaka rek dañ koy tënk mu gàtt, ndax waxtu wi jot na. Li nu ci mën a wax rek ci lu tënk, ci lu gàtt rek, ginnaaw bi nuyoo njabootu Serigne Touba gi fi toog yépp, muy ku mel ni ki Serigne Mamor Mbacke ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke ak njaboot gi yëpp ak seexi Serigne Touba yi fi daje yëpp, nga xam ne bu tuddee ci njaboot gi rek ku mel ni ki Cheikh Fallou Gueye ak Serigne Jiri Jaxate ak ñi nga xam ne ñi ngi ci ronu tànt bi yëpp te gisuñu leen. Te it ndax it dañuy bañ a lim, ndax nag ku limit mën ngaa matal. Waaye di siyaare sama mbokk bopp bii toog, muy Cheikh Moustapha Diouf bii nga xam ne sama magu daara la woon. Wax dëgg Yàlla doonoon ku baaxoon, nit ku woyof lool, nga xam ne daanaka ba ma jógee ci daara jeeg léegi 10 at ak lu ëpp 20 at gi ni ma di ko wër, mënu woon a xam fu mu nekk. Kon daje bu mel nii am na solo. Li ciy dolli ko nag mooy Serigne Cheikh Diouf, noo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di ko jaarale sa kilifa gi toog muy Serigne Thierno Diouf. Bu nu siyaaree Serigne Thierno Diouf, mel na ne siyaar nañ njabootu sëñ Mor Diouf Diatty gi yëpp, ñoo ngi koy teg sa loxo. Ah, Cheikh Mor Diouf Diatty nag, lu waaye gàtt dégg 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 am nga loo dégg ci moom, ndax it koo xam ne liggéey na sëriñ bu mag bi, ndax Cheikh Moustapha bii nga xam ne sama jëwriñ la, moom moo mos a nettali ni ma kilifaa ko nettali bu mag ni ko fii jumaa ji nekk, fii la kër Sëñ Tuubaa gi ne woon. Daal ne ko 1889 sëñ Mor Diouf Diatty dafa liggéeyal sëriñ bu mag bi ba sëriñ bu mag bi yeewee ko, yeewi waale njaboot gi yëpp, nga xam ne ca yeewee bu njëkk ba la. Mu ne ko daal ne ko demal soowu jant. Mu ne ko Mbàkke, damaa bëgg ngërëm lii waa soowu jant amaale ngërëm li. Mu ne ko kon loolu nag da ngay futtee ko liggéeyaat. Mu liggéeyaat nekk jëwriñu daara ja, nga xam ne diggante armeel yi ak fële ci côté gaar bu ndaw, foofu la tool bi nekkoon, nga xam ne moo ko daa bay. Kon ku mel noonu, ku muy nekk sa kilifa, doxin wi ñu xam ci ñoom sëñ Cheikh ak sëñ Modou rek lañ mën a xam ci ñoom. Ñoom nag benn tool rek la ñu am, muy alxuraan ak xasida, amaatul beneen tool. La seen maam nekkoon na, nga xam ne ak taalibe rek la. Ñun ñii ñëpp toog, nga xam ne daanaka lii may wax ni koo joxoon rajo bi ñëpp a ko mën a wax. Jàngal jàngale ci lan ne, nekkulu ci leneen. Bi ngeen ñëwee nii nu toogee, na ngeen gëm ni bu ngeen leen wanee ginnaaw it, seen toogin wi du soppeeku, Bu ngeen ñëwee du soppi. Kon nag nit ki nag boo defee ci moom li ngay def ci moom ba nga xam ne fu mu mën a nekk, bu la gisee bu la gisul la yem, kooku nag booy xool koo xam ne nit ku mat booy wër daanaka nit xëy na dañ naan du mat, waaye nag kooku mënees na koo jàpp ku mat. Kon nag yal na leen Yàlla dëgëral, yal na Yàlla doole taxawu tool bi ngeen di bay, te ki ngeen koy bayee li yal na ngeen làq ngërëmam ci barkeb Sëñ Tuuba. Wax dëgg Yàlla dañoo marewul wax, te it kàddu gi ñëw dal sunu kal, lii dawal lii dal sëñ bi rek nu dal. Ndigal moom kenn da ko sañu la bañ, ndax ndigal moom jëfe rek, ndigal it caabi la, bu ëppee du tijji, bu yéexee du tijji. Kon nag sëñ Modou, noo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na, taxawu nga ko, tey sonn nga ci lool. Sa maam mi tax na nga di ci sonn nag, yal na la Yàlla dollee taxaw, dëgëral la ba fi nga ko jëlee ak fa nga ko bëgg a yóbbu fépp, yàlla na ko fa Yàlla àggale ci barkeb sëñ Tuuba ak mbooloo mi fi daje yëpp. Sant nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñooy feeñal seen mbégte di nuyu bokk jotaay bi. Nee na nuyoo bi muy nuyoo, mi ngi ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ay naalam yi mu naalal diine, naalal ko yoon wi lépp, te mu ànd ko ak ñun ci teewaayu mbooleem ay rakkam. Nee na di nuyu Serigne Abbas Mbacké, xalifa borom Daarul Muxti, di ñaan sun Borom moom it yàggal ko lool te wéral ko, moo ay rakkam ak ay doomam. Nee na ñëw ci jotaay bi di nuyu ki fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha, muy Serigne Mamor Mbacké, moom Serigne Moustapha Fallilou, nekk nii toog ci sunu wet, ànd ak ñoom jotaay bi booba ba tey. Nee na yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral. Mu ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké, moom Serigne Sidi, moom Serigne Abdoul Ahad, te mu digaloon ko, joxoon ko kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ab teewaayam. Ñu déglu kàddu yi mu rafet lool, yal na leen Yàlla yàggal te wéral leen. Nee na mi ngi nuyu bu baax Serigne Modou Kara, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Afsa, mu ànd ak mbooleem ay rakkam, Serigne Cheikh ak Serigne Abdoul Ahad, ñoom ñëpp ñu ñëwal mbooleem Darou Mouhty, ànd ak ñun bis bi. Nee na di ñaan suñu Borom yàggal leen te wéral leen. Nee na di nuyu mbooleem kilifa diine yi, di nuyu mbooleem kilifa yi aada yi. Mu ngi ciy jiital njabootu Serigne Birahim Ndiaye doon man, ndax li Yàlla teg ci seen kaw tey, waaye dundal ak bokk tax na nu ñëw ànd ak ñun bis bi ci seen ndigali kilifa. Di nuyu mbooleem seex si. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu Serigne Cheikh Sey Mbacké, moom Serigne Abdoul Ahad Soyibu, ànd nag ay kilifaam di Serigne Mamor ak Serigne Cheikhouna, yendu ci bis bi ci suba ba léegi. Nee na di nuyu Cheikh Ibrahima Fall, bërki démb la ñu woon ànd ak ñun bis bi, di sëtu Cheikh Ibrahima Fall Daaru Fall Jogo. Nee na ak mbooleem cheikh si nga xam ne ci dëkk bi lañu dëkk te ànd ak ñun bis bi ci seen teewaay, ci seen alal, waaye ci seeni ñaan. Yal na Yàlla nangu lépp te boole ñu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu Serigne Cheikh, mbokk ci moom di rakkam, nekkal ko fi fi Touba, woote fi tey daje bii ngir woy juróom, woote daje bi ngir Cheikh Mouhamadou Diouf Diatty borom saw jant. Nee na mi ngi leen nuyu di jaare ci yow nuyoo dëkk bi, muy imam bi ak chef du village bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu di jaarale seen am nuyoo ci sa jëmm. De ñaan suñu Borom ngeen yàgg fi lool, yàgg a taxawul Serigne Touba liggéey bi Ñu yàgg leen fi fekk te yàgg ci am ndam. Serigne Thierno nee na mi ngi lay seereel sa taxawaay ci kër gi, sa njàmbaar, sa pas-pas, sa rafetal tax na bi mu jógee mbooleem rakkam yi mu bokkal Serigne Mor Diouf Diatty yëpp la àndal. Serigne Modou Benn njabootam gépp teew na ci njiital Maam Thierno ab taawa. Yuwakkilu kulli habla hubbi wa xidmati biman qaada li xayril maqaamaatu bi tey. Sëñ Tuubaa nee na bokk am na solo, waaye Yàlla mu ko bind ku ko jokk la ca bëgg. Sëñ Tuubaa nee na kóllëre am na solo, waaye Yàlla mu ko bind ku ko sàmm la ca bëgg. Sëñ Tuubaa nee na pas-pas am na solo, waaye Yàlla mu ko bind ku ko sàmm la ca, ku ko yeesal la ca bëgg. Kon nee na la Yàlla di fayee ci jokk ak bokk, koo xam ne jokk bokk la fi indi, sooy dem Yàlla nga ko yóbbaale. La Yàlla di fay ci ku yeesal kóllëre, koo xam ni kóllëre la fi indi, sooy dem Yàlla nga ko yóbbaale. Yeesal pas-pas la fi indi, sooy dellu Yàlla nga ko yóbbaale. Sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi bëgg. Nee na ku fi ñëw ku ne mi ngi ñaan suñu borom ñëw gi ak dellu gi nga daje ci ak raafaxtu fi xidmati tawfeexi xaaliqina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Lu ci waay fas dana fasu. Soxna yi nga xam ne amagul borom kër nañ ko ci fas, góor ñi amagul soxnaat nañ ko ci fas, ndax ñaan gi attan na lépp. Amin. Ay wax ne sëriñ boo dem di ko laaj masala bu ne la demal ba suba ko du sëriñ du sëriñ. Te it mën naa max de barke sëñ Saliou. Yal na nga dund na ñëpp maa sax sëñ Modou Diouf, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ci turu Serigne Cheikh Diouf, xalifa Serigne Abdoulahi Khady Diouf ibnu Serigne Mor Diouf Diatty, ak mbooleem njabootu Serigne Abdoulahi Khady gépp, ci leen leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen dalal ci barab bu sell bu tedd bi ñu daje, ak ci waxtu wiñ ci daje, ak li ñu tax a daje. Moom sëriñ bi nag ay kàddoom ci tënk ngir xataayu waxtu wi lépp day jëm ci cant ak ngërëm ak seede ak ñaan. Cant googu nag Serigne Cheikh nee na mi ngi ci jiital kilifaam yu baax yu sell yi nga xam ni ñoo bàyyi ko Daarul Muxti di njabootu Serigne Moustapha Hafsa ayyadahu llahu taala wa nasara di léppam. Ñu mën cee tudd Serigne Modou Kara mi nga xam ni moo leen jiite woon te Yàlla dogal ay jiite gaar ko ba tax mu yeewiku bàyyi fi rakkam Serigne Cheikh moom Cheikh Moustapha Hafsa. Kon Serigne Cheikh, Serigne bi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo siyaar la, mi ngi lay sant di am mbégte ci teewaay bi. Bu loolu jàllee, Serigne bi nee na mi ngi nuyu mboolem kilifa yu baax yi nga xam ni ñoom la dëkkal fii ci Touba Aliya. Buñ ci tuddee Serigne Mamor Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadil, dana yóbbaale mbokkam yu baax yi feggool yépp ci kaw. Di nuyu itam mboolem doomi Seex yi fi nekk, di suñuy dëkkandoo, di suñuy wëllëre. Kon sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu leen nuyoo, siyaar leen, ndokkeel leen, mi ngi am mbégte mu rëy lool ci teew bi nga xamante ni teew ngeen ci jataay bi, taaral jataay bi, ànd ak moom lépp dippi ci suba ba nëgëni. Xolam sedd na ci lool, bég na ci lool. Bu loolu jàllee tam nee na mi ngi nuyu ak a siyaar bi nga xamante ni mooy seenu xalifa ñoom ñëpp ci kër gi nga xamante ni ki la ko Yàlla boole, muy kër Serigne Mor Diatty borom sawu jant. Ka ne ca bopp ba di xalifa ba muy Serigne Mame Thierno Diouf ibnu Serigne Abdoul Karim, mu teew fi ànd ak mboolem njabootu Serigne Mor Diouf Diatty gépp, mboolem xulafaa yi doomi Serigne Mor Diouf Diatty yi ñoom ñëpp teew nan, baa bu teewul yebal nga sa njaboot bu ñu ko teew ànd ak ñu bis bi. Kon kull ku fi nekk sant bi rek, Serigne bi nee na yëg na ni teew na, bég na, sant na, siggi na, xolam sedd na guyu. Serigne Thierno, ginnaaw bu loolu jàllee, Serigne Cheikh nee na mi ngi lay seeral ni moom ak mboolem njabootu Serigne Abdoulaye Khady gépp, ay rakkam ak i doomam ak i taalibeem, nee na mboolem bis bi lu mu ci am ci sag, am ko ci cër, am ko ci daraja, am ko ci worma, nee na mi ngi jël lépp di ko delluwaat ci sa loxo ngir yow yaay seen kilifa, yaay seen lépp. Kon nee na bu loolu jàll itam mi ngi lay ñaanal bu baax, yàlla na suñu borom gën a guddal saw fan, yàlla na wéral say cër, Ni mu ko seere woon ci bëccëg léegi, muy kilifa goo xam ni mat nga kilifa sëkk. La des kay mooy ñun ñi nga yilif ñu fexe ba xool ni ñu fexe ba toppe ci yow, waaye yow moom man nga kilifa sëkk, ndax xeebaloo kenn lennam. Ku ne xam na ni man nga li nga lax ci at bari na lool, fa nga bàyyi ko itam sori na lool, waaye da ngaa xam ni bis bi sa bis la, ndax ki fi nekk yow la fi nekkal, sa ndigal itam la fi nekke. Kon sëriñ bi nee na yëg na loolu, xolam seet na ci, bég na ci, mi ngi koy seeral tam mbooleem kilifa yu baax yi nga xamante ni ñoom la dëkkal nekk ci koñ bii. Sëriñ bi nee na ginnaaw bu sante kilifa yi dañ koy tënk ngir la ëppoon ca waxtu bi dañu céerle woon jàll na. Mi ngi sant bu baax mbooleem dëkkandoo yi, ñoom la ciy jiital, ndax li fi teew ci ay mbokk takku na, waaye mbokk mu fi dikk rek dëkkandoo nga fekk. Kon nee na mbooleem dëkkandoo yi nga xamante ni ñoo ko wër, dëkkandoo mu fii ci Touba Aliya, sëriñ bi nee na ni ngeen taxaw ci bis bi ak ni ngeen ko ci jàppalee ak ni ngeen ko jàppee xam na lépp. Man mi nga xamante ni man nga tegoon liggéey bi sama loxo, lépp xam naa ko, mat naa seere, seeral naa ko. Nee na mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Mbooleem xeeti daayira yi nga xamante ni dañoo dëkk fii ci Touba Aliya, sëriñ bi nee na gis na seeni taxawaay ci bis bi, ci waajtaay yi ak daje yi ci doon def ak lépp loo xamante ni muy taaral bis bi la, li ngeen ci def ci coono, sëriñ bi nee na xam na ko. Damay bañ di lum tiri daayira yi, waaye xam naa ñëpp. Buñ tuddee waa daayira Nuuru Daarayni, di daayira bi nga xamante ni moo lëkkale mbooleem njabootu Serigne Mor Diaty gi nekk ci Touba, te Serigne Babacar Mbaye jiite ko, dana yóbbaale mbooleem daayira bi nekk yëpp. Waa daayira bi Miftaahu Saada, sëriñ bi ñu sonn ci bis bi lan, mbooleem fi tam ay waajtaay ci ay coono, gis nga Serigne Ahmadou Sène bi leen jiite ni ci taxawee. Kon tey ji bi dikkee ñu àndal ñu bis bi, am cër boo xam ne ñoom ñoo ko jël jaayante ko seen hadiya, ànd ak di ko saytu, di ko séddale ngir jàppale ci bis bi. Kon ñoom itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Noonu la sante waa daayiratu Mawaahibu Naafi di soppe Sëriñ Fallu, waa daayiratu Mafatihul Bisri, waa daayiratu Jaalibatul Maraaxib, waa kuréelu Masaabih fii du jaar, di kuréel boo xam ni dundal guddi ajjuma yi ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi ci la nasu di ko defee fii ci son daara ji ci kër Sëriñ Cheikh. Ñoom itam taxaw nañ ci bis bi, leen fi jàng ci limu xasaayid kenn xamul nu toll. Sëriñ bi yëg na ko, mi ngi leen di sant bu baax. Mboolem daaray alxuraan yi dëkk Touba Aliya, ñu ëpp ci ñoom bi mu jàppee bis bi lan tàmbali woon seeni kaamil. Bis bi sëñ bi damaa lay laaj léegi ñaata kaamil lañ ci jàng, man ko Yàlla seen ne xamul nu toll ndaxu kat lépp nag Yàlla na ko suñu borom nangu te jotale ko ci ki nga xamante ni daje fii li ñu tax a daje mooy fàttaliku ko ak ñaanal ko, muy Serigne Abdoulahi Khady Diouf, di kenn ci doomi Serigne Mor Diouf Diatty radiyallahu taala anhu. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, dolli ko ay ngërëm, moo mbooleem ku mbokkaloon Serigne Mor Diouf Diatty, moo xam góor nga wala jigéen. Kon daal Serigne bi moo ko tënkee ci gàtt, képp koo bokkal Serigne Mor Diouf Diatty, moo xam góor la moo xam jigéen la, teew na ci bis bi, ànd ak yow bis bi. Xataayu waxtu bi moo tax, waaye bind nañ ñëpp ci ay kii, kon danañ ko tudd kenn par kenn, waaye da nga mënuñoo tudd matale ñëpp, moo tax ñu tënk ko noonu, waaye ñëpp daal xamal ni kenn gisul, ñoom ñëpp ñoo ne ànd ak yow bis bi. Kon sëriñ bi nee na ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant itam mbooleem jàngkat xasida yi. Gis ngeen bis bi suba ba léegi njàngum xasida bi mi ngi dox ànd ak njàngum alxuraan bi. Kon mbooleem ku fi teew ci njàngum xasida rek, moo xam jot ngaa yëkkati wala yëkkatee goo, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm. Sëriñ bi mbooleem ñi nga xamante ni yow ak ñoom yéen a bokk kër gi, kër yi way juri jigéen, muy njabootu soxna Khady Diouf, ñoom ñëpp teew nañ ànd ak yow bis bi. Waa kër Serigne Gora Sarr, ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñëw nañ, teew nañ ànd ak yow bis bi. Képp koo xamante ni daal woowoon nga ko, na nga xam sëñ bi wuy si na la. Dajas moom koy bokk ñu wàcce foofu kàddu yi, jox kilifa yi wéyal des ci liggéey bi, di ñaan képp ku fi teew ren ba déwén, lépp luy sa aajo Yàlla na ko Serigne Touba faj ci barke Serigne Modou Dieng. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Sëriñ Modou Diouf mii moom Sëriñ Touba Diouf, xamal ne ma ne bis bi taxaw na taxawaay bu am solo, te lépp lu ko def Yàlla tax ak yéen da jëmmi Sëriñ Touba, Sëriñ Modou Diouf Diatty. Kon Sëriñ Modou moom Sëriñ Touba, noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla sa borom guddal sa fan ci wéral say cër ci barke Sëriñ Saliou. Bis bi li ko def, li ci def lépp, Yàlla na ko Sëriñ Touba fay ci barke Sëriñ Touba. Damay wax ne jëf ku mat a jëfal tey, ku la bëgg a dimbali da lay liggéeyloo, te bis bii Sëñ Cheikh mii daf noo bëgg a dimbali, moo tax mu liggéey loolu. Yàlla na Yàlla, Yàlla na fi yàgg ci barke Sëñ Saliou. Mi ngi sant nag bu baax ndongay laxasaay yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bii, taxaw ci taxawaay bu am solo, ànd ak seen doole ak seen alal ak seen xel, lépp ci bis bi. Kon sëriñ bi mi ngi leen sant, di leen gërëm. Nee na mi ngi sant bu baax site internet yi nga xam ne ñëpp ñoo fi teew ngir bëgg bis bi rek, ñëpp mën cee jot, ñëpp mën cee jëriñu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, di leen gërëm. Nee na mi ngi sant bu baax borom rajo yi, sëñ Babacar mi nga xam ne moo fi indi rajo yi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, nee na mi ngi lay gërëm, nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla ma teew Yàlla yokk ci barke Sëriñ Saliou. Sëñ Modou daal, képp ku fi teew amoon na yéene tudd sa tur, amoon na.
Jëf ji nga jëf ci bis bi, waaye nag lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Waa Touba Mouride te sëriñ Koso mu jiite ko, sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay, gis na seen liggéey, li ngeen jëf lépp gis na ko, te Yàlla mi tax ngeen jëf ko ak yonent bi ak sëñ Touba ak sëñ Mor Diouf Diatty, nee na Yàlla na leen fay ci barke Sëriñ Saliou. Kon bu ko defee rek dañuy toog, jànkati xasida yaa ngi ni toog, dañuy wéyal njàngum xasida bi ba ca kanam ak kanam, insha Allahu rabbi. Sëriñ bi nag daa war a yewiku, kenn ku nekk fa nga nekk na nga tàllal sa loxo te wax amin. Lu waay bëgg ci bis bi na ko ci fas, te bis bi lu ci waay fas gëm nañ ne dana am, ndax jëmm jii di Sëriñ Seex ku ne xam na ne xëccul dara, ñoddiwul dara, moo ab taalibe rek la ñoddi ak liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu bëgg Sëñ Tuubaa nangu ko. Kon bu wootee bisam gëm nañ ne lu fi waay andi ci aajo wala jàngoro bu ko ci fasee dana fasu.
وخيرها وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك كريما. ما غاب لي تسير وتكريما، أعطيتني ما خاب زار مدام ما خيط الظلمات كافئني من ما له كل بالله الخير كل من جاء أكرمني بخل والله ربي ولم يكن له كفوا أحد، كفوا أحد، كفوا أحد. ما جاني الله مكرم.
كفاني